Bismillah. Asalaamaaleykum. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci Touba Monde bi TV. Ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek, ñu ngi fi nga xam ne moo di Bolzano ci bisu Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim bi nga xam ne moom lañ fi amal, muy bis boo xam ne ni nag lépp mi ngi làmboo li nga xam ne moo di alxuraan ak xasida. Ñu toog ak Serigne Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Mouhamadoul Fadil, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu gis taxawaayam bu baax bu am solo lool ci bis bi, ginnaaw bi mu ko commencé di fi teew booba léegi, su ma juumul mu tollu ren ci juróom benneelu at bi, ndax ñu ngi ko commencé woon ci atum 2012 ba ren ñu nekk ci atum 2017. Boobu ba léegi suñu borom defit ci ngëneelam mu di ko teewee saa su ne, di ci ànd ak taalibe yi, di leen ci soññ bu baax a baax. Kon ni ñuy def rek mooy jébal ko kàddu gi, bu ko defee mu daal di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo di mbokki taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi.
Barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ñuy dégg ci àdduna bi yëpp, bokki taalibe yi ñuy dégg ci àdduna bi yëpp it, rawatina ñi fi teew fii ci barab bi, noo ngi siyaare ñëpp, di santaat Sëriñ Tuubaa it bu baax, cant xol, cant gu bir ci dimbale gi mu ñu dimbale ban teewaat liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Sunu siyaar ak sunu cant ak sunu mbégte lépp lëkkale nañ ko nun taalibe yëpp, jokk ko ci ki fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim muy Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan ci barkeb xasida Sëriñ Tuubaa yi sunu boroom yàggal ko fi lool, wéral ko lool, kattanal ko ba nii mu bëgg liggéeyale maamam mu def ko te ànd ak moom lépp, ndax mi ngi ñuy dimbale. Li ci njëkk a teew sama xel nag ci ndimbal li bokk na ci mooy jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne lu ko gënoon a ñor ci kaw suuf amut, te dimbale ñu ñun taalibe yi nga xam ne fekke woon liggéeyub jumaa ja, ñenn ñi fekke woon yokkub Cheikh Abdoul Ahad ba, ñenn ñi fekke woon ci yu bari. Bi mu agsee tax mu bëgg ñoo dimbalewaat, lam ca bëggoon a def mënoon na ko defal moom boppam moom dong te du ca woo kenn, waaye tax mu sàkku ci képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ak ku mën a doon ak foo nekk ak ku bëgg lu baax nga dugal ci dara, tàbbal ci dara ngir bëgg ñoo dimbale ban dugg ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, rawatina ci liggéey boobu gënoon ñor. Kon mi ngi ñuy dimbale, looloo waral bokk na ci li tax ñuy ñaan mu yàgg fi lool lool lool, tax ne bu fi yàggee danañu liggéeyloo ñun ñëpp. Te am na mag mu ma daan wax ne ma ku la liggéeyloo dalaa bëgg a añal, kon yéene nañu añ, kon yàlla na fi yàgg te wér, barkeb Xaadimul Rasul. Di siyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew yëpp it nag, ki ma ci jiital ci siyaar bi mooy sëñ maam Cheikh Anta Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, fi la fanaan démb ba xëy yenduwaat feek ñun ba léegi la yitte soog ko dab ko mu soog a dem, waaye am na ñeneen ñu fi des ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñoo ngi siyaare ñëpp. Ak kuréel yéeg yi jóge ci gox goxaan yi faccanti ko yëpp, ñu ngi sant ñëpp it te ñaanal ñëpp tawfeex Sëriñ Tuubaa. Bis bii nag sawar naa ci wax ci, ndax bisub cant rek la. Dañuy sant Sëriñ Tuubaa. Sant nag ku koy def jërul ñu di la laaj lu tax ngay sant, ndax mag ñi dañuy wax ne kuy sant danga yëg lin la defal, kuy jéggulu dafa yëg lam def. Noonu nag dañuy sant, dañoo digal ñu sant, waaye bi ñu ko digalee ñu waroon ko def ngir ndigal li, waaye dañ caa boole yi yëg ne dañoo war a sant ndax dañ ñu dimbale. Boole kooku it royaale ci sunu sëriñ boobu di Cheikh Ahmadul Khadim ci cant. Moom dafa waxoon ne diirub at mi ba at mi jeex, xëlimaam ak daawam du ñu bind benn baat boo xam ne jàmbat la digganteem ak boroom, waaye da sant rek lay def, te moom mooy suñ lépp. Kon duggaa dañ ci biir loolee wëlbatikuwaat it ñun ñëpp ñu maase dem ba yëg ne Sëriñ Tuubaa defal nañu loo xam ne buñ ko doon làmbu ci zaahir ak ci baatin, du ndey, du baay, du mbokk, du xarit, du kenn ku ñu ko mënal ci genn wet, du mbindeef rek moo xam ne mënal nañu fi ñu Sëriñ Tuubaa féete. Bu doon kenn ku nekk xool nga sa bopp benn minute boo xam ne Sëriñ Tuubaa féete na la ko ci sa dund, benn minute boobee képp boo ko doon xayma bëgg koo sante.
Du sotti, rawatina nag sa dund gépp mu jagalal la ko far. Looloo waral bis bii waa dëkk bi dem ba mu yàgg, ñoom ñëpp ñu maase yëg ne am nañ mbégtem xol ci Sëñ Tuubaa dimbali gi mu leen dimbale ba jamono ju nekk ñuy dajaloo di jàng xasida yi, di waxtaane mbaaxam gi ak tedd nga am ji, te loolu defalu ko ñëpp. Te xam nga sant it dafa doon loo xam ne ci maqaama yi, maanaam yi gën a kawe ci suñ borom la bokk. Gis nga ne buñ seetee ci alxuraan bare na lool foo xam ne ki ko dul sant lay jàmbat jamono ju nekk. Buñ gisee, buñ xoolee danañ gis ne ci alxuraanul karim waaw, buñ xoolee danañ gis ne cant ñi koy def bëriwul. Looloo waral loo xam ne nag Yàlla ci boppam sunu borom tabaaraka wa taala moo waxal boppam ne ñii sant néew nañ, ñum seppiwaat ne ñee bokkuñu ci ñu néew ñooñu, ñu bokkuñu ci ñi ma dul sant ñoom, ñooñu war nañoo gën a santaat geneen cantaat. Te wax na ko fu bari, wa huwa allasi ansaa lakum sama wal absaara wal afidata xalilan ma taskurun. Defal naa leen ay nopp ak xol ak i cër yoo xam ne ci ngeen may man di ci ngeen di mën a jëfandikoo li ngeen bëgg lépp. Waaye bi ma leen ko defalee ba noppi, lu néew ci yéen yéen a may sant, lu néew laa gis ne ñi ngi sant. Waa yonent Yàlla Daawuda ñu bari xam na ñi àndoon ak moom ak dundinam ni mu demee woon, ba nga xamee ne suñu borom defal na leen tawfiq ci seenu dund, ban demee ba nga xamante ne si yëg nañ ne am na lu leen defal loo xam ne mënaluñ ko woon seen bopp. Suñu borom moo waxal boppam ne leen yéen waa kër Daawuda taxawal leen bisub cant. Noonu laa ko mën a firee, i'malu ala Daawuda shukran la leen wax, jëf leen jëfi cant kuy sant. Daal leen ndax wa qalilum min ibadiya shakur, ñu néew ñoo may sant. Gis ngeen ne Iblis bi muy wax ak suñu borom naan ko danaa gàllankoor sa jaam ñi ba li nga bëgg ci ñoom doo ko am, lam ko wax do néew ko danaa leen gàllankoor ba duñ julli, néew ko danaa leen gàllankoor ba duñ woor, néew ko danaa leen gàllankoor ba duñ def dara, waaye dina ko danaa leen gàllankoor ba ñu néew ñoo lay sant. Loolu la ko waxoon, la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Daal ne ko wet gu ne danaa leen fa jaar, danaa fexe fexe ba laa tajidu aksaruhum saakirin, ñu bari ci ñoom duñ la sant. Kon xam ngeen ne cant bu fekkee moo tax Iblis takk ngembam ngir fas yéene kenn du ko def, ku ne xam ne ne lu rëy rëy la. Suñ borom wax fu baree bare ne ñi koy def néew nañ. Kon bu amee ñu jóg suñ borom dimbali ñu ci mbaaxuk borom Tuubaa ba ni taxawal bis boo xam ne dañ ko ci jubloo sant, loolu geneen cantaat la waat ci biiraat. Loolu rek moo waral bis bi. Dañoo yëg li ñu suñ Tuubaa defal, wala boog lenn ci lin mën a li suñ yëg-yëg mën a daj. Loolu waral bis bii. Ñi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Tuubaa, cant gu jéggi dayoo. Wàllu gun làmb rek, gun làmb rek, bu dee ci suñ wàllu bitti, bu dee ci suñ wàllu xol, bu dee ci suñ wàllu ruux, wàllu gun làmb rek yëg nañ ci cant goo xam ne mën noon ca jeexal suñu dund takk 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 takk, te du tax ñu dab gën gaa néewi kem ba. Lii rek moo sabab bis bi. Jërë ngeen jëf, bisimilah.
Jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Waaye ñu gis ne it comme ni nga ko waxee, ñu sant gi moom ñu néew a koy def, ni ko suñu borom waxee. Suñu borom wërsëgal ñu ñu mel ne yéen nekk ci suñu biir ba di ñu dimbali ñuy mën di bokk ci groupe bu néew boobu. Waaye kon façon santin bu ne am na. Waaye ñu gis ne bi nga ñëwee fii tamit gis nañ fi beneen façon santin bu bees, mooy fexe ba tënk mbooloo mi ci sant Serigne Touba, waaye jaarale ko ci alxuraan ak xasaayit. Leneen ci seetlu waaye itam xam naa xëy na sax ku mel ne Sëriñ Xaadim dana ñëw ci kanam, muy bokk nga ci ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne mën nañoo seede ci ñoom ne bis bu ñu mën di demit ca dara yënguwul ca bis ba lu dul xaside yi, yéen a fay jiitu ca itam yéen a fay mujj, mooy da ngeen ànd ak mbooloo mi ci bañ koy commencé ba keroog ñu yeewi ko. Kon foofu taxaw seetlu bi mooy naka ngay fexe ba tënk nit ñi ci sant Serigne Touba waaye jaarale ko ci xaside yi.
Waaw, loolu dana neex a wax, ndax li tax mooy lu am solo la, mooy kuy sant ka ngay sant Lam la defal ba nga di ko sant, da nga koy jëfandikoo ci kem nam ko bëggee. Sunu boroom dañoo defal, ni mu ko waxee ci alxuraan, ay nopp dégg dégg ñu di ci dégg, suñu làmmiñ ñu di ci wax nin ko bëggee, suñuy bët, lépp rek, suñuy cër, loxo yeeg tànk yeeg lu mu mën a doon. Loolu suñu boroom ñu ko baaxee ci mbaaxam, te defaluñ ko lu tax mu defal ñu ko. Te bu ko neexoon moo ne nit ku ne judd te doo am yooyu yëpp, te du tee mu di la dundloo far force, te da nga ko def. Léegi ni ñu koy sante mooy lim ñu defal loolu ci wàllu cër yooyu yëpp, ñu di ko jëfandikoo ci nam ko bëggee. Bëgguma ko dox jëm béréb sàngam, bëgguma ko sàcc, bëgguma ko diglu lu xaram, bëgguma ko xool lu xaram, bëgguma ko ko wax. Daal ñuy jox nag jëfandikukaay yi ci yu jëm ci yooyu. Bëgg naa ku may tudd di ma fàttaliku, bëgg naa koy dox jëm ci man ak lu ñuy tudd jëm ci man, bëgg naa kuy jëfandikoo say loxo lu jëm ci man. Cër yëpp ñu defal ci xéewale lañu ko, dañ koy jëfandikoo ci lim bëgg. Loolu moo waral Cheikh Ahmadul Khadim buñ koy sant, bëggam gépp xamuñu woon lu génn Yàlla ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dong la bëggoon, daan ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñoom ñaar ñooñu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen xam ci luñ ko mën a defal mooy li Yàlla jaare ci moom, mu daan ko def, daan ko digle, ñu di ko def ba noppi di ñaan suñu borom fu ñu toll muy naddi ay xéewalam ak leeram ci moom, muy salaatu ala nabi nuñ koy mën a waxee. Cheikh Ahmadul Khadim dund gépp alquran la ak ay salaatu ala nabi, muy xasida yi ni ma ko mën a waxee. Kon nin mën a sant Serigne Touba ngir dab bànneexam mooy dëkke jàng alquran ak dëkke jàng xasida, rawatina nag bis boo xam ne dañ koo tànn jagleel ko bisub sant Serigne Touba 24 heures yëpp. Lañ ca war a def mooy jàng alquran, jàng xasida ak bernde. Moom noonu lay sante. Gis ngeen ne lu mu waxoon ci bisam cantam gu réy gi, lu mu waxoon: képp koo xam ne sama mbégte sa mbégtee, sama bis bi bu dikkatee, loo am li ko dalee ci ganaar ba ci gileem, na nga ñëw santale ma ko suñ borom, nanga ma ko ci defal ngir santale ma ko. Kon bernde ngi noonu, jàng alquran ak bëgg ma moo tax ñu def ko ci. Jàng xasida it, xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la bëgg, te lii moo ko def jëmee ko ci moom, ñu di ko jàng ngir sante ko ko moom it, wan ne ko ne lii la leen bëgg. Gis nga sax nit bu la defalee njekk nga di ko delloo njukkal, na nga koy delloo njukkal mooy buñ xoolee fii sax ci nit adduna yi danañ ko def, mooy li ñuy wax cadeau. Masalan nit boo ko jox cadeau, doo ko laaj loo bëgg, da ngay wër ci ñi ko xam ban ne la nangam di ak bëgg ma, xëy na nga dem wut ko, def ko ci paquet, tëj ko, defar ko ba mu rafet, indi ko jox ko ko, nga xam ne bu ko ubbee rek mu yem ca bëgg xolam nga, muy surprise ci moom. Loolu sax dan moom la ñu delloo njukkal. Waaye Serigne Touba nag leen ko mën a defalee surprise ñun mooy mel ni mu bëgg ba noppi sax ci bëggam. Loolu yaakaar naa ne mooy ak cant. Te may damaa gis ne barab bu mën a nekk ci àdduna, lu barab ba rëy rëy wala lu mu tuuti tuuti tuuti, Sëñ Tuubaa xeebu ko wala yéemu ko. Bu dee lu rëy yéemu ko, bu dee bu tuuti xeebu ko. La muy xeeb mooy jëf ja, la muy yéem mooy jëf ja. Suñ fa dëkkee jëf jëf ju dëppoo ak bëggam, ña nga ci bëggam. Suñ defee wala yasbe taala lu wuuteeg ak bëggam, yéemu ca dara, ña nga ca lu ko soobut. Kon li ma yaakaar ne mooy bëggu Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ci sama yaakaar, xaw ma loolu, te yaakaar naa yaakaar ju ma wóoru it mooy alquran ak xasida. Looloo waral fu ma toll mooy wax ñëpp nan mànkoo ñun ñëpp ci dëkk jàng alquran te dëkk jàng xasida, te yeneen wax yëpp ñu teg ko ci gannaaw te waaxu te wéy. Lii laa yaakaar ne mooy bëggu Sëñ Tuubaa. Moo tax ma fu ma dem te ñooña nangu maa bàyyi xel lu néew néew te Sëñ Tuubaa rek tax, la ma leen di wax mooy nan góorgóorlu ci taqoo jàng alquran, taqoo jàng xasida te Sëñ Tuubaa rek tax. Buñ ko defee yaakaar naa dana daje ko bëggam. Te yooyu it bu ne bu waxtaan doon lu gudd gudd gudd, mën nañ cee joxe ay firnde yu bari yoo xam ne moom moo ko daan deflu, te lu mu daan deflu lu ne jort na ne ak bëgg ma. Waaw, kon loolu it am naa yaakaar ci ne bokk na ci sababu li waral ñu fas yéene fu nekk te ñuy bàyyi xel ñuy dëkk jàng alxuraan xasida. Loolu aw yoon la ci yaa xamul nag.
Jërëjëf Mbacke, waaye gis nañ itam ràññiku na ci bis bi lool mboolem jëwriñ yi nga xam ne mën nañ ne dañuy yëngu ci xaside yi, waaye rawatina ñi nga xam ne nag ñu ngi taqu ci ginnaaw sëriñ Amsa moom sëriñ Souhaïbou, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Gis nañ ne mboolem ñi nga xam ne itam maanaam sopp nañ xaside yi ngir ci suñu borom jaarale ko ci moom ngir jëmmam, ñoom ñëpp it xëy na am na lu dox sa diggante ak ñoom, ndax yéen a bokk tool bi. Gox yi li muy sore sore, ku ci ne itam mi ngi def Pastef ngir fas yéene ànd ak yow liggéey bi, ba waral ñu def ay déplacement yu mag ngir teew si fi.
Jërëjëf. Kooku moom sëriñ Xamsatu, Yàlla suñu borom guddal aw fanam lool. Moom dama mënut ci moom seere, ndax nit dañuy wax ne La nga bëgg ba mu ëpp matoo ci moom seere, la nga bañ ba mu ëpp matoo ci moom seere. Waaye Sëriñ Xamsatu dafa doon koo xam ne ci yoonu murit wii kuy wax te Yàlla rek tax, xawma ku koy dégg wala kuy jort, waaye ku ko xam da nga xam ne dundinu borom Tuubaa lay dund. Ndax man danaa bari ju ma jaxasoog moom lool, waaye fàttalikuwuma fu ma mas a waxee dara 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 lu wuuteeg bëggu Sëriñ Tuubaa. Fàttalikuwuma fu ma mas a defloo dara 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 lu wuuteeg lu Sëriñ Tuubaa daan deflu. Fàttalikuwuma ko mukk loo xam ne dañ naan ku ko dégg ne acam mukk mësta mukk ci àdduna. Fàttalikuwuma ko, mësuma ko fekk it ci àdduna, muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon, mu mel melokaan woo xam ne dañ naan wuute na noog wut melokaanam wi wuute na ak melokaanu Sëriñ Tuubaa bi. Léeg looloo waral nit ñi ne ko dann. Gis nga, ma jox la ci misaal moo xam ne bokk na ci li tax ñëpp ne ko dann. Nit ñi Sëriñ Tuubaa leen bëgg, Sëriñ Tuubaa képp leen bëgg, la ñuy wër. Buñ fekkoon que nit ka gën a doyadi ci àdduna mu di leen xeeñ xetu borom Tuubaa it ñu topp ko. Waaw, ak ka gën a nuuru ko gën a doyadi ci kaw te koo gis xemmem Sëriñ Tuubaa ci moom it teewul da nga ko topp. Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ne da koo jagleel mbooleem ku ñuy tudd di ko tudd, muy li ñuy tudde njaboot, wala koo xam ne ab taalibe la sax bu mel na mu bëgg, muy am ay am àdduna yii nga xam ne du dara, ku ci jéem a jub lu néew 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 loo bëgg am ko te doo def dara. Loolu moom Sëriñ Tuubaa waajal na ko ci ñëpp la ko yemale, ñëpp la ci maasale. Waaye nag daf ci am xet goo xam ne kenn munta fexe ba mu xeeñ la ndara bu da ngaa fekk borom Tuubaa ci roq ba mu nekk. Dafa am ay ndab yum tiim di ko séddale, ruq ba mu nekk nag di séddale ndab yooyee, ruq ba amut buntu. Waaye nag am na pexe moo mën a def ba fekk ko fa. Pexe moomee nag du pexe mun publier ci biti ba ñëpp di xam ko, man caa jaar ba fekk Sëriñ Tuubaa fa mu nekk. Léegi nag koo xam ne xam buntu ba xañ na la jàmm, teelaa nelaw, ngay doom ngay sët nga du taalibe, di kunkuni nelawatoo lekkatoo naanatoo amatoo jàmm, ba kunkuni jékki-jékki ne xoñeet ñu muri ab riiru rek nga yem ci sëñ bi mu tiim ay ndabam di séddale, dana xam ne coono bi la indi fii du ay caaxaan. Bu boobaa dana la duyal say ndab ba mu fees dell, mu joxañ la fa ngay jaar ba génnaat te kenn du xam fi nga jógee. Waaye nag la ndab ya bu la ko duyalee ba noppi, xet ga ca nekk xeeñ na xetuk Sëriñ Tuubaa, xeeñ goo xam ne boo génnee koo romb dana xam ne yow mii ci borom Tuubaa nga jógee, waaye xamul borom Tuubaa fu mu nekk. Kon faaw mu ne la dann moom it noonu la demee. Sëriñ Amsatu dafa xeeñ xetuk Sëriñ Tuubaa xonnu, dafa dund Sëriñ Tuubaa, dafa bëgg Sëriñ Tuubaa, yëg Sëriñ Tuubaa bu wér a wér, kennal ko kenn goo xam ne jéggi na dayoo. Man mësumaa gis ku maanaam ni mu def Sëriñ Tuubaa, mësumaa gis wala ma dégg ko ni ko def moom. Boo jaxasoo moom da nga ko xam ci xër lépp lu ñu tudd Sëriñ Tuubaa, rawatina kuy nuru kilifaam ci ni ma ko mën a waxee, ci ku mbokkal Sëriñ Tuubaa, amu ci sago, ñemewut sax ñu di ko seet si këram, ndax fu mu teg Sëriñ Tuubaa ko waral. Xasida yi moom waxaale wu ko, moom lay dund guddi, moom lay dund bëccëg. Ban ko xamagut moom lañ daan dégg ci moom, ña ko xamoon njëkk ñu ñëw àdduna it loolu lañ xam ci moom, loolu lañ dégg ci ñoom ñu di ko wax moom it ay kilifaam. Ba léegi nii moom la ñëpp xam ci moom. Looloo waral nit ñi di wër Sëriñ Tuubaa te mënuñoo xam fu ñuy jaar. Kon ki xeeñ Sëriñ Tuubaa kooka rek lañ mën a jubali ngir mu xamal leen Sëriñ Tuubaa fi mu ne. Looloo wax ñu, looloo waral ñu ne ko dann. Xasida yi it képp ku ci dund ameel nga njukkal Sëriñ Xamsatu, ndax gis nañ ni mu koy dundale. Ndaw lu toll ci juróom-ñaari at taxaw ci wetam di yëkkati xasida sax du la yemaleeg borom 70 at yoo xam ne defut loola, xalaatu ko, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa ji lay bàyyi xel ci yow. Kuréel kati xasida yii bis bu set Sëriñ Tuubaa lay xool ci ñoom, yemalewu leen ak dara. Damay dégg ci moom yu baree bare yoo xam ne ci dundinam digganteem ak nit ñi bëgg Sëriñ Tuubaa te jàpp ko, ni mu ñàkke sago ci ñoom, looloo waral nit ñi topp ko. Boo li ma ci wax nii, boo demoon ci keneen mu wax la lu ëpp lii, nga dem ci keneen mu wax la lu ëpp loolu, ci ñiy jaxasoog moom. Waaye waxuma nag kuy dégg ci mbedd mi rek, kuy dégg ci mbedd mi moom amutub atte ci dara ca la muy dégg. Waaye ñun ñu jaxasoog moom ci lennat, xam yennat ci moom, xam nañ ne fi mu teg Sëriñ Tuubaa xasida yi mësuma dégg man, mësuma gisit ku ko fa teg wala kuy dundee noonu xasida yi. Looloo waral ñun ñëpp ñu ne ko dann. Man wutuma maanaam ci li ñuy wàllu àdduna wi, wutuma ko fenn ci kenn. Ni ko Sëriñ Tuubaa dimbalee ñëpp, ni la ñu ko dimbalee ñun ñëpp. Nun taalibe yëpp Sëriñ Tuubaa dimbalee ñun ci wàllu googu. Koo ci gis bu dee wàllu àdduna xooy-xooy yii, loo bëgg a lekk ngay lekk, loo bëgg a sol ngay sol, foo bëgg a tëdd ngay tëdd, foo bëgg a dem am nga paas. Kon koo topp mu xañ la jàmm ba nelawatoo lekkatoo, am na leneen lu tax lu dul loola. Waaw, te damay wax bis bu set ne Man kër Sëñ Amsatu bu ma doon wut àdduna du ma ko fa wute, ndax àdduna dafa amut, àdduna amu fa. Foo xam ne boo fa doon wut la nga fay am doo fa mën a amee dépense benn fan wala ñaar, gën ngaa bari ñaari fan, jërut nga defa jeexal sa dund. Àdduna bu ma ko doon wut tam ñor ma, damay ñëw fii ci tubaab bi wute ko fi, ndax fi la àdduna am bu doon dama ñor. Waaye bu ma xañee jàmm sama bopp foofee ci kër Sëñ Amsatu, am na leneen lu ma fay wër muy borom Tuubaa, te yaakaar naa 99,9 ci ne borom Tuubaa nga fa. Te ni ma ko yaakaare ni la ko keneen yaakaare, ni la ko keneen yaakaare. Loolu laa fay wut, loolu la fa sama morom di wut. Loolu moo ñu booleeg Sëñ Amsatu, melokaanam ak jikkoom ak bëggam Sëñ Tuubaa ak bëggam xasida Sëñ Tuubaa yi, te yemale ko dara. Lii moo ñu booleeg moom. Waaw, lii rek la moo waral ñu ñëpp ñu tànn ko ne ko dann. Lii rek la ci yaakaar naa it boo demoon ci keneen it noonu lay ànd ak moom. Waaw, ni noo ngi ñaan it barke Sëñ Tuubaa mu gudd fan, wér, li mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp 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 mu liggéey ko. Mboolem ñi nga xam ne am nañ pas-pasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bokk ci Sëñ Tuubaa ci deret ni ma ko mën a waxee, wala ñuy taalibe Sëñ Tuubaa te bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñëpp kenn ku ci nekk la nga bëgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga ci am lu kawe sa njort ak foo mën a nekk. Yaa xam yaa ngi ñuy dégg, yaa xam déggoo ñu, yaa xam yaa ngi ñuy gis, yaa xam gisoo ñu, waaye yéene nañ ñëpp am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Loolu mooy sama yéene. Man sama yéene xol mooy lu waay bëgg ci Sëñ Tuubaa rek, ak foo mën a nekk ak noo ko mën a sàkkoo, nga am ko noona. Loolu mooy sama yéene, te loolu laa dëkk di ko ñaanit. Li may wax bi set na, lépp lu may yéene taalibe Sëriñ Tuubaa, Yàlla naa ci jiitu man. Ku tudd si waxuma ku yaakaar Sëñ Tuubaa, rawatina jànkati xasida, dama ko jëlale, waaye ku xam Sëriñ Tuubaa képp, lépp lu ma la yéene rek Yàlla naa la ci jiitu man ba noppi, maag sama njaboot gépp. Waaw, lool foofu laa nekk, waaw.
Ba tey gis nañ ne fii ñu nekk mu di Bolzano, tuuti rek ci sa diggante ak waa dëkk bi, muy taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ndax bu ñuy xool dafa mel ne gox la woon boo xam ne xëy na dafa am secret bu fi newoon jotuñ ko woon a xam. Te it ndax li ko waral mooy nuru gi muy nuru lu làqu, waaye ñëpp seede nañ ne liggéey bu sell ngi fi boo xam ne nii maanaam ñi teewee bis bi sax yéem na leen, ndax it maanaam liggéey bu sell la boo xam ne xëy na néewaa na ci gox yi ci dëkk bi, bis yu mel nii ñu mën ko faa taxawal muy doxee nii bis bi di doxee.
Waaw, moom de dëkk bi di Bolzano, 17 at maa ngi fiy ñëw. 2000 la fi tàmbali ñëw. Diggante boo xam nag dama fay sax ci ñoom lu yàgg, toog fi lu yàgg ci ñoom, daanaka ay at mën naa ne. Daanaa jóge Sénégal it wàcc Verona gii nga xam ne damay wàcc fenn jëlaat vol wàcc Verona jubal si Bolzano. Su ma génnaatee Bolzano aéroport laa jëmaat, def naa ko yoon. Waaye waa dëkk bi dañoo mel melokaan woo xam dafa jéggi dayoo. Waaye nag li ko waral mooy ci ñi fi jiitu ba fi may waxee yow nii, ña nga fee ca barab ba toog, nangu ñoo bàyyi gone yi. Biig maa ngi ñoom ñoo bokk fanaan fii ci fi ñuy defaree liggéey bi. Ay gone ngi fi yoo xam ne ni ñuy doxee jéggi na dayoo, waaye ni ñuy doxee ci ñi fi jiitu lañ ko gisee. 2000 bi ma fi ñëwee fekk naa fi ay mag, fekk naa fi it ñoo xam ne nekkoon nañ fi waaye jóge nañ fi, waaye ñu ngi fi ñëw di ma fekk léeg-léeg. Melokaan yi ñu yor ak jikko yi ñu yor man jaaxal na ma, ndax li may faral di wax bi set naan bokk na ci li ma gën a neex ci doomu aadama mooy benn couleur. Nit ku dul am couleur yu bari dama ko gis ci ñoom. Gis naa ne it dëkk bi man li fi laxasu xawma ko, waaye damaa gis ne nit ñu baax ñi bëgg nañ ko. Nit ñu baax ñi ma xam ñennat seetlu naa ne ci sama waajur laa koy tàmbalee, Cheikh Mouhamadou Bachir um Sëriñ Fallilu. Gis naa ne bëgg na dëkk bi, neex na ko neexaay goo xam ne jéggi na dayoo, da ko neex jëmmi xott dëkk bi rek balaa nit ñi. Buñ ci jógee it nit ñi bëgg na leen bëggaay goo xam ne ëpp na, jéggi na dayoo. Am na yeneen kilifa yu ma xam ñu daan fi ñëw, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadilou Sëriñ Souhaïbou, wala waa dëkk bi la lool, moo fi daan njëkk di ñëw, sëñ Aboom sëñ Fallu noonu. Ma gis ne dëkk bi ak nit ñi xott nit ñi bëgg nañ dëkk bi, bëgg nañ nit ñi bëggaay goo xam ne man xawma lu tax. Man mii bi ma fi ñëwee jaxasoo ak ñoom, moom bis bi set ma wax leen ko ne laan Bolzano mooy dëkk boo xam ne du màggat ci man. Saa su ma fi ñëwee, bu ma demee bu ma ñëwaatee day mel ne tey laa fi soog a ñëw. Nit ñi it am nañ melokaan wun mel woo xam ne man damaa yéem ba tey, ndax su ma leen gisee tey nit dundee ak man, su ma demee ba weer wi dee bu ma ñëwaatee daa mel ni dañ koy ful ba ma fi tàmbalee ñëw ba tey. Xam naa nag loolu xëy na seenu bëgg lu baax la ak seenu bëgg Sëriñ Tuubaa, ak it sore nan mbumbaayum àdduna mi. Loolu seetlu naa ko, gis naa ne xumb xumb yi xew ci àdduna bi néew na fi lool. Lu mel ne dajaloo di nekk ci ay détails ak yu bare bare, gis naa ne néew na fi. Gis naa ne nit ñi ñàkk nañ jot, Te it Sëriñ Tuubaa daana wax ne na ngeen moytu amuk jot, ndax ku am jot saytaane jot ci yow. Te gis naa ne boog nit ñi fi dëkk néew nañ ak jot lool, ñàkk nañ jot, ñàkk jot, ndax ñii dañuy liggéey xaaju guddi, léeg-léeg nga gis ko di liggéey waxtu 6 heures wàcc 8 heures, toog ñetti waxtu newaat maa ngi gontaat, fajar mu dem liggéey ñëw 11 heures mu wàcc, midi mu ne maa ngi gont demaat, 2 heures mu ñëw, 4 heures mu ne maa ngi demaat. Nga xam ne néew nañ nga ko xam tenue bi mu sol day xëy di ko sol, fanaane ko waat, yendoo ko. Te koo ci gis day dem liggéeyam yàgg mu jékki-jékki ñëwaat ne sëñ bi xasida yi ñu daal di taxawal bisu xasida, ci waxtu xasida. Dañ fi am ay waxtu xasida it nag. Loolu xam naa maa doon jéem a làmbatu fekk leen ci ñuy dox, waaye may it xam naa ma sama bëgg bëgg lu baax te xaw ma nu may def. Ma ne kon nan làmbatu ba xam, may leen nan fexe ba saxal altine ju ne nan jàng limub Jaalibatu ak limub Nooru Daarayni ak limub Wakkaana Xaqan ak wala xadd karam naa ak yenn xasida yu mel ne yassar li may solo ay lim yu bari, addiyal ko Seexul Xaddim. Suñ ko defee altine, talaata, àllarba, alxames ñu dajaloo waat defaat ko, ajjuma, gaaw, dibéer, ñoom ñëpp ñu dajaloo def daayira bi. Noonu lañ koy defee. Teewut nag diggante bi nee naa leen lu ci waaye man ci xasida di ko addiyal Sëñ Tuubaa na nga koy def, tey mooy jataay waxi neen. Loolu moom damaa dëkk ci daan ko wax guddeeg bëccëg suba ngoon, guddeeg bëccëg suba ngoon, guddeeg bëccëg suba ngoon. Lu ma xam ci loo xam ne Sëñ Tuubaa daana ko wax ci ku ca nekk da nga jéem a da nga mel na gën, su ma ko xamee dinaa leen ko wax, ndax dan maa def noo xam ne néew na ko, néew na ma gis kon ko def, te Sëñ Tuubaa rek tax nag. Looloo waral ma it ma mel noonu ci ñoom. Mënuma, aw ma, xaw ma, waaye jamono yu nekk may jéem a làmbatu lu ma xam ne wala ma yaakaar ne bëggug borom Tuubaa la, maa ngi leen koy wax guddeeg bëccëg suba ngoon. Loolu moo ma àndaleeg ñoom ba fii. Te it Sëñ Tuubaa dimbale na ma ci ñoom ba mësuma fàttali ko fu ma toogee wax ñu diglu ma ba àggal, ma dem ay fan ñëwaat fekk te fekkuma ñu nekk ci loola. Loolu tamit ndimbal la ci man ci ñoom, bokk na ci li ma booleeg ñoom. Kon loolu it ñu ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Loolu it xëy naa ak xam naa ndimbalu Sëriñ Tuubaa li laxasu ci taalibe yëpp rek. Loolu daal wax dëgg Yàlla jaxase na ma ak ñoom lool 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 lool. Dem naa fu bari, jaxasoo naa ak ñu bari, dugg naa ci ruq yu bari, waaye ni ma yàggee ci ñoom it wax dëgg yàggiwu ma ko feneen nag, yàggiwu ma ko feneen. Ay at def naa ko fi yoo xam ne yenn ñu fi indi woon yenn léeg-léeg ay faj wala dara, mujj ma toog ci ñoom ndax seenu jàpp ak seenu cofeel. Dem naan ba àgg ci ñu daan def Sëriñ Fallum Sëriñ Souhaïbou bu bi Sëriñ Saliou nekk, daayira bi ñu daan dajale moom lañ ko daan jox, ànd ak moom yóbbu ko. Dem nañ ba fi mu ne bu daayira buñ ko dajalee tey léegi addiya ji ñu jox Sëñ Sidil Muxtaar an ñëwatul ñoom, dañ ko dajale ba mu mat lim boo xam ne fa lañ seen kàttan àgg, ñu yónnee ma ko Sénégal. Bu ma demee ba àgg ci Cheikh Sidil Muxtaar teg ko ci loxoom, wax ko ñi ko ko jox ak lan bëgg ci seen bopp. Ba bi ma ko mujjee def ak léegi ma dugut 15 fan yaakaar naa. Tontu la la muy wax lépp, wala mu ñu bind ko, bu mu ñëwee waxaat leen ne leen sëñ bi nee na lii wala sëñ bi nee na laa. Te loolu seenu kóolute ak seenu yaakaar ak seenu doyloo te Sëñ Tuubaa rek a tax, donte matuñu ku foofu ñuy teg sax, bokk na ci li ma yóbbu, li ma ànd ak ñoom ba fii. Waaw, waaye xam naa daal li ko gën a dëgëral mooy bëggun bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu daal xam naa ko moom, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko yaakaar, waaye lin ma woon jéggi na doyoo wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom duñ xaddi, duñ wàññiku, waaye may fasuma yéene xaddi, fasuma yéene wàññiku mukk ci àdduna, incha allahu rabbi. Waaw.
Mbàkke tamit ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu borom dëgëral taxawaay bi.
Taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Europe, muy Italie, muy Espagne, muy France, muy feneen, dafa am lu ma seetlu ci seenu bëgg Sëñ Tuubaa. Dama ko seetlu ci ñu bari, waaye seetlu naa ko ci sama jëmm laa ko gën a seetloo ci ñoom taalibe yi. Mooy damaa seetlu ne leen may jokk ci wàllu téléphone ak ñi ñëw sama kër ak ñi may dégg ci réew mi di sàkku may ñëw ci ñoom ak nangam nangam, te Sëriñ Tuubaa seere na ne defaluma kenn dara, waaye jàpp gun jàpp ne wala yaakaar gun yaakaar ne damaa bëgg Sëñ Tuubaa wala ma bëgg xasida yi, Yàlla ma Sëñ Tuubaa dimbale ba loola am, looloo ko sabab. Suñ gisoon ma doxee neneen wala ma waxee neneen, ne na ma Yàlla baal, danañ ma warmaal ngir Sëñ Tuubaa ji, waaye ni ni rombe ñëpp leen may rombe. Kon loolu it sant naa ci Sëriñ Tuubaa, tey yalwaan borom Tuubaa xemmemteef ak yaakaar gii nga xam ne dongo yi am nañ ko, dara bañ cee mejji. Lin yaakaar moo xam ci nun la, suñ digg ak Sëñ Tuubaa, moo xam ci keneen kun ko yaakaar te Sëñ Tuubaa rek tax. Yaakaar ju ab taalibe bi am rek, Yàlla bu yaakaaram joojee tas ci barkeb xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp tawfeexi Cheikh Ahmadul Xadim ci barkeb xasida yi.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf. Xam naa kon ni ñu def mooy jox kàddu gi sëñ Xaadim, moom itam di kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi jógee Touba France ci waa Jaalibatu. Wax dëgg Yàlla ñoom itam rafetlu nañ seen taxawaay lool, ci gis nañ coono biñ ciy daj, ndax xam naa ne Diggante distance bi ñuy daw biir Italie pour ñëw Bolzano rek moo ëpp diggante Paris ba Italie, ndax daanaka diggante Milan ak fii rek danañ ko def 4 heures de temps yoo xam ne nii ñun ak ñoom ak ay ànd. Te it loolu damay jàpp ne seenu Pastef la ak bëgg seen mbokki taalibe, ndax kenn ku ne xam na ne Verona gënoon a jege ci ñoom, waaye teewul dañ ko fay bàyyi wàcc Milan ànd ak waa Milan, xëy na nammantikoo beeg maanaam gën a guddal jéego yi, ndax comme suñu borom def na moom ci lépp ci xasida yi la moom, xëy na lu jéego yi gën di gudd rek maanaam xéewal yi di gën di yaatu. Ñoom tamit ñu ngi leen di.
Barke Cheikh Ahmadou Mbacké. Waaw, noo ngi siyaare mbokk taalibe yëpp te di jégalu bu baax nag, ndax sëñ bi warte wax sax may jëlaat kàddu di wax ak yi yi ni mel yooyu moom maa ngi koy tubal sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, waaye dama koy tënk ci yu gàtt rek, ndax su ma fi guddalee rek dama mujj am bàkkaar bu wér, ndax li sëñ bi wax daa matale lépp. Waaye benn bi mooy ci moom sëñ Bass mi, li mu seere ci sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou, ñun moom rek la ñuy seere, loolu rek la ñuy seere ci moom. Waaw, li naa nit ki bu la jegee dëgg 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 wala am na nooy mel ak moom doo mat ci moom seere, ndax bëri waa na loo xam tey su ma ko waxoon sax nit ñi buñ koy seere dañ naan la sa waay day wax rek, waaye loo tax doo ko mën a wax, ndax bari nag yu bari yoo xamante ni nit ki da koy dund ci xolam rek, du ko mën a génne di ko seereel Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Waaye li ñu xam ci moom ci lu wér mooy bokk na ci liggéey bi yoo xamante ni moom amuñu sikki sàkkani Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko liggéeyloo, mooy fekk ñu am fu ñu yam mu war leen a yóbbu feneen, mu ñëw booster leen, puus leen, yóbbu leen foofu. Loolu moom noo ngi ciy sant Sëñ Tuubaa. Tey loolu yaakaar naa ni man boog ñaar laa ci xamagum, kenn kilifaam la muy sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Beneen bi ci moom mi laa ko xam, ndax ñaare mu wax wax joo xam wala mu jëf wala mu mel melokaan woo xamante ne ni day soññ nit ñi, du leen wax dara, da ngay xam ni war nañoo jóge fii yeggaat fee ci Sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolu moom wér na, loolu kese rek laa mën naa koo wax ci moom, te ndax moom loolu suba fi la may fekkaat ci wax yi ñu seq ak yooyu yëpp day bari, waaye nañ koy seereel Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lépp la tiim, lépp la gis, li gën a nëbbu ci suñu xol yi moom moo ko loolu ko gën a leer. Waaw, kon moom loolu dañ ko koy seereel rek te xam ni jàpp nañ ko faw, te ñu ngi koy ñaanal it moom sëñ Bass mi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba bu mu am benn ndog, barki borom Tuubaa Mbàkke, bu mu am benn pakkatal, yàlla na ko sëñ maamam féete fépp, ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ci lu kawe njortam, barki xaside yi Sëñ Tuubaa yi. Li nga wax nag ci bis bi, waxuma la xaside yi rek, waaye ci kàddu cant googu mu wax, sant Sëñ Tuubaa Mbàkke moom ñun moom la ñuy liggéey, maanaam fu ñu dégg ne fee dañ fay sant Sëñ Tuubaa dañuy dem. Waaw, ndax sant Sëñ Tuubaa Mbàkke ci boppam dafa xamoon nu ma ko mën a waxee loolu, dafa kii daal, dafa mënumaa am moo bi pour wax ko. Waaw, maa waxuma jàng xasida ak yooyu yi waxaale moo sax, waaye fee dañ fay sant Sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu moom wax dëgg yàlla jaral nañu jaral nañu jaral nañu jaral nañu lu ne. Waaw, ndax te loolu lépp nag ngir fexe rek ba sëriñ bi dimbali nu moom, xam ne xamuñu fu ñuy jaar ba bëgg ko, waaye bëgg nañ koo bëgg moom. Waaw, ba fu nu ko wootee ak cant rek ñu dem, bu ñu demee bu ñëwee moom dinañu gis foofu, bu ñu demaatee fen ba fa demaatee danañu fa gisaat. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, fu ñuy wootee Sëñ Tuubaa Mbàkke, Sëñ Tuubaa dogal ñu mën faa dem, danañ fa dem. Demuñu fa ngir sëñ Bass, demuñu fa ngir sax xaside yi, moom jëmmam ji lañ fay dem ngir moom foo ko woo mu wuy la fa, te bu ñëwee dana xool ña fa ne. Li ñu bëgg rek mooy bu ne tëll gis ni ñoo nga fa ñor képp lañ bëgg. Ba ni ko sëñ Abdou Khadre doon naan ko diw de daa def naa nga daa def, mu ne ah ku bëri pësër, ndax saa su ne ba ñëw fekk ko jàkka ji. Waaw, loolu lan la ñuy gën a ñaan, maanaam fu ñuy wootee sant Sëñ Tuubaa bu fa demoon yàlla nu fay fekk rek darajey Sëñ Tuubaa Mbàkke. Noo ngi gën a santaat Sëñ Tuubaa Mbàkke ci loolu bu baax a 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 baax. Te it ñëpp a bëggoon a ñëw, ndax ñëpp ñi ma bàyyi foofu ñëpp ñoo xamante ni ñii dañoo am naqaru xol, ñii dañoo am sax njàqare, ndax sëñ Bass si boppam moo leen ko ji. Nit ki nag kenn du na la Sëñ Tuubaa ngi lay nuyu te gisuñu ko, wax dëgg yàlla, ndax mooy li ma wax léegi nii rek, su ma nekkee fii di wax loo xamante ni dama koy wax lu ko neex, Sëñ Tuubaa xam na ndax loolu wér na wala wérul, wax dëgg yàlla. Waaye li wér te wér mooy sunu jaxasoog moom leneen lu ko mënoon la lu borom Tuubaa du jàll. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa Mbàkke kese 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 moo ko bëgg, te it sëriñ bee ñu bëgg a dimbali, ndax ñaare ñu bëgg a dox Wala bëgg a xam lu ñuy war a def te xamuñu lu ñuy defee, day jékki-jékki rek daal di am ku mu yëkkati ci njaboot gi, boole la ak moom, daal di mu ànd ak ñun ngir ñu mën a lépp lu ñu bëgg koo taxawal. Màggalu xasida yi fi mu toll, danaa ko wax, di ko wax, di ko waxati, te di ci santaat it moom mi nga xamante ne nii am na ab suñu mbokk taalibe boo xamante ni moo nu bokk yilif, muy Serigne Ndiaye xasida, nga xamante ni am na ci ab jéego bu rëy rëy, di xaritam lool. Loolu lépp ñu ngi koy santaat Sëñ Tuubaa ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nga naa ngir gàttal rek, maam sant Sëñ Tuubaa daal, sëñ bi wax dëgg Yàlla mat na di bari lool. Waaw, mat na it di jëf lu bare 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 bari. Waaye bu ñu fi ñëwoon it, ñii ñu fi fekk nii di waa Bolzano, nga xamante ni moom mii moo tax ñu xamante ak moom. Bi ñu xamante ak ñoom, moom day am lu da lay tiital sax, ndax man nit ku baax damay sonal. Waaw, ñii dañoo mel melokaan woo xamante ni da ngay am gàcce, ndax dañ lay yar te duñ la wax ne nii ngay jaar wala na la ngay jaar. Dañ lay wan sa melokaan loo xamante dañ laa la yow war ngaa soppeeku, te di la koy wax ci ak ree ak dal ak tawfiix. Boo demee da ngay xam ne ñii yar nañ la yarin ngoo xamante ne yow waroo mën a def dara lu dul ak njub. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Seexul Xaddim Mbàkke, ñoom ñi woote lii ak kilifa gi nu ko àndal, Yàlla na ngërëmu Sëriñ Tuubaa sotteeku ci ñoom faw, ba bu nu bëggoon mu dañ sax dootul mën a dañ. Darajey Sëriñ Tuubaa Mbàkke, loolu ñu ngi koy ñaan Sëriñ Tuubaa, te mën na ko, moom lépp la man. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom amul lenn lu mu tëlee, te it lépp lay dégg. Wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke lii may wax nii mu ngi koy dégg. Waaw, ndax moo ko waxoon bayit ba, damay bañ a jóg ndax du ma toogee samay mbokki taal, samay maam ci njàng mi, waaye damaa mos a dégg ñu firil ma bayit boobu naan: sayyarani ilal bilaadi naiya waxaadali muxjila samxi saariya. Bi ma ko nettalee ma xam ne kon moom mu ngi nii dégg. Kon comme moom mu ngi nii dégg te lu ko waaye ñaan mu may la ko, ñu ngi ñaan daal mu dimbali nu ba sëñ Bass mi mu yàggal ko fi. Waaw, ba yi Yàlla yonent bi yomal xiyaam bu ñu ne ñoom ñu yëkkati Sëñ Tuubaa naan kii mooy Cheikh Ahmadul Khadim, kii mooy borom Tuubaa, kii moo defaloon nangam yonent bi, kii moo defaloon nangam yonent bi. Noo ngi ñaan bu yomal xiyaamee keroog Sëriñ Tuubaa yëkkati ko moom mii naan ne kii mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir, kii moom laa jëloon yóbbu woon ko ca réewu tubaab ya, xale ya fa nekkoon bëggoon maa bëgg, mu fexe ban bëgg ma, mu fexe ban doxal ma. Noo ngi koy noo ngi jéggalu wax jooju baax nag.
Liggéey bi ngeen di liggéey, di ko liggéey Sëñ Tuubaa ci lii, yéen seen bopp xamu leen nu mu toll, ndax mi ngi mel ne koo xam ne Cheikh Ahmadul Khadim moo toogoon ne wax ay wax ba mu àgg, mu bëgg taalibe bi yëpp jot ca wax ja, te ba mu koy wax yaa ngi toog, ba mu daanelee nga jóg génn waxe ko nam ko waxe woon, ñëpp dégg ko, yokkoo ko, wàññiwoo ko. Noonu ngeen mel fi mu ne, ni ngeen di tasaare liggéeyu Sëñ Tuubaa bii, adduna bépp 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 di ci jot, ñëpp di ko ànd ak ñun ak feneen fu mën a doon ñu di ko ànd ak ñooña, te ngeen tax Yàlla na ngeen mel ne ku Sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw mu ne ko demal ne nangam mbooloo mi, nga dem waxe ko noona, ñëw mu ne la jërëjëf. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa def noonu. Fi ngeen bëgg a àgg, bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul, waaye borom Tuubaa xam na ko moom, mu àggale leen fa ak fu mën a doon nag, ndax tëliwul dara. Man-manam daa dugg ci biir man-manu suñu borom, moo tax tëliwul dara. Kon fu ngeen bëgg àgg rek Yàlla na ngeen fa àgg, barkeb xasida Sëriñ Tuubaa yi. Sant nañ bu baax. Loolu moo ma ñor, loolu ma bëggoon ko wax. Jamono ju nekk dama koy bëgg di ko wax, ndax ci fi ne man danaa toog léeg-léeg dégg dara lu xew, ma bëgg a xool ab télé wala dara, dan naan kenn jàllalewu ko ci direct, waaye dama naan kon Touba Monde bi rek ku leen wër da nga ko jot, da nga ko dégg mbaa nga gis ko. Faaw dama koy wax lu bare bare, moo xam Sénégal la ma fekk, moo xam feneen la ma fekk. Loolu it noo ngi ci sant, noo ngi leen ci santal Serigne Touba bu baax a baax a baax, te di leen ñaan mu dugal leen ci biiram seen lépp. Barke Cheikh Mamadou Fadilu, barke xasida Serigne Touba yi. Jërë ngeen jëf.
آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرام سبحك يا من لوجهك الكريم ذا النسام كتبت قتلي الأيادي الحسام بلا أذى ولا جوا ولا خرر ولا حدا ولا بلا ولا ضرر يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت أبلي عصمة من العتاب في كل شيء ظاهرا وباطنا.
وانفع بي يا مالك المواتنا، وجل نفا لسوي الأمسار وخيرهم يا واهب الأنصار. يا ذا الأراضي والسماء صل بلا حد على من خدمتي قد قبلا. سلما علي واغفر يا غفور لخاري وألن به النفور. واجعل حروف ذا النسام سرمدا بسارة عزيمة لأحمد. وصليا وسلما عليه في آله ومن نمي إليه. وطبي قبل التوجه اللهين إلى سوى قارئه أنت المهين. واجلب لمن يقرأ غير مراد واسلك يا رب الورى غير مراد. وهب لمن يقرأ ما يخبت بي سواه يا جميلا ينصت. يا ذا البلاد والعباد صليا وسلما على النبي وكن ليا في آله وصحبه ولترفها إليك سعي برضا يرتفها. يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كله قد حمدا، سيدنا محمد ختام من أرسلتهم كالأنبياء يا ذا الزمن، وآله وصحبه ولتجهلي ذا النظم غارقا به ينجهل. يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل، من اقبلن صلاة قد لفظت بها نظما لوجهك يا من قد ما كسلي. فاقبل نسامي وسعي كله كرما ولا ترد ليادا لي من الحمل. فاقبل مني فضلا لا مناقصة وخذ بغير عناء لي به أملي. اذكر بفضلك سعي وارضين به يا من به صرت ذا عد ولم أمل. أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل. كن لي بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبلي. كن لي بجاه رسول الله مالكنا عليه خير الصلاة منك عن قبلي. وارفع النسام يا ذا جودا وتكرمة ولا تردنه يا مسهب العلل. ضم النسام إلى سعي السهاب قدا ولا تردنه يا مسهب العلل. سواك لم أرج في سر وفي علن بحق وجهك حقق للرجاء أنلي. يا ربي كن لي وخذ لي برضا خردي وما التمست بجاه المنتقى أنلي. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بنظمه أفضل الرسل.